Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokk képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan tamit sama mbokku ndaataango yi di People 24. À chaque fois mbégte lañu ànd ak yéen jàkkaarloo teg 5 tonnes. Temps yi nag gëjoon na génn, waaye nag mënta ñàkk parce que nag 5 tonnes nekkatul 5 tonnes Sénégal, 5 tonnes international la, day voyage di ñëw, des fois sax day jéeg rek yoxosu, kenn du ko gis, waaye mënta ñàkk. 5 tonnes ñoo lay nuyu di la ziar di la jaajëfal. Balaa tuut ñu bàyyi ko mu nuyoo. Tey nag dinañ waxtaan si Ada Fass Liss Ndiago, nañ waxtaan si Eumeu Sène Franc, parce que am na lu bëri loo xamante ne bëgg na ko si leeral, waaye tamit ak yu bëri bëri actualité mënta ñàkk. 5 maa lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30. Ceci faire représenté wu loolu, bëgg àdduna, di bëgg géej waaye di bëgg képp koo xam yaa ngi bëgg 5 tonnes, xam nga di siyaar ñëpp, di sant sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, nekk nit ku baax, nit ku am kattan, xam nga nit koo xamante ni borom baatin la, borom wilaaya, ko am kurus quoi vraiment.
5 tonnes borom góor gi, yaakaar naa ñëpp lañ ko xam. Heure bu lay étiqueté rek da lay naan 5 tonnes borom góor gi, ana paa bi, wala 5 tonnes borom àdduna Yàlla ko moom. Loolu lan la?
Waaw, mooy li mu doon mooy comme tey li may wax chaque jour rek, dama nekkoon koo xamante ni ku sonn laa woon, ku xeebu laa woon, affaire yooyu noonu, xam nga doon ambulance sonn lool. Yàlla dogal ma tase góor gi mu ñaanal ma ci mbaatin ak bu nekk bon kurus, xam nga dimbale ba ma yegg si fi ma yegg si nii. Kon tey moo tax ma médiatiser ko, am ci fulla, am ci fayda, ba ñëpp xam ma góor gi, te musuma ko boole nit am ci problème, musuma ko boole nit am ci déception. Man képp ko ma fay lu ma jaral, su ma la boole moom da ngay gis, ndax wax dëgg Yàlla jot sax amatuma ko, wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel, comprendre, ndax façon nit bu ne laay jëflanteel, façon kilifa gu ne laay jëflanteel, comprendre. Comme doomu aadama boo nekkee ci li nga war a nekk rek, du soxla du yóoto di, ndax man isaan wax naa wax ba àdduna xam ma. Kon man li ma gëm mooy wane preuve, comme góor ki day wane preuve, waaye man l'essentiel ku ma waxal ba déggal, bu ñu fa demee di nga xam ne kii ku am li ko man li muy def la, borom baatin la, borom wilaaya la, te suñ borom dogal musuma ko boole am ci déception. Barke alxuraanu karim. Am ñoo xam ay problème am doom la ñu am, am ñoo xam ay problème mu kaso, am na ñoo xam ay problème mu këyit, xam nga am ñoo xam ci télé la ñuy liggéey am problème am doom, maa leen boole góor gi. Man gëm-gëm boobu la am, ndax man tey façon nit bu ne may woo, kon tey l'essentiel ku ma waree da ngaa war a gis, xam nga te am na loo xamante ni moom def na ko ci man, ndax man preuve laa, waaye comme man preuve laa, mais ñeneen ji tamit mos xam la war a doon quoi, comprendre na. Waaye nag Yàlla dogal na ne man maa ngi ci gisam boobu baax, comme li may wax rek, góor gi nag moom ku bëgg mu bil nag may fay, neexul ma ci ko Yàlla bind, dama ci liggéey tight is morning. Problème boo mën am ci àdduna bu dul dee, barke Alxuraan bu ma la boole moom faju, wallahi lazim. Amul problème boo mën am si àdduna, wallahi lazim, bu ma la boole moom dina faju. Ndax man li may wax, man rek man musuma dugg ci benn affaire boo xamante ni ma ñëw mu ne ma nangam te mu taxaw, amul lu ma wax day am. Man gëm-gëm boobu la am. Man dama
Keroog dama dayante di doon def live, benn waay dugg ne ma 5 tonnes de góor gi ma doon wax, bi mu doon wax man pour man sax doon caaxaan, ndekete góor gi lu am la, mun comprendre ma quoi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga tey ki xamul xamul quoi. Nit ki nag bala nga koy Siise day fekk ngeen jëflante. Xam nga man tey soo ma woowee Elmo, am na ñoo xam dañ lay woo naan la noo 5 tonnes yow sama xarit nga nangam, boo ma ko waxee ma dama lay boole ak ñeneen, waaye boo ma fay lu ma jaral ma boole laa góor, dama ci liggéey Elmo, ni ma taxee ne dama ci liggéey, dama ci fo waxu kasaw kasaw. Yow yaa ngi ni sama xarit nga, sama lépp nga, est-ce que mos naa laa yóbbu ci góor gi? Man gëm-gëm boobu la am, ni ma tegee ne sama yaay zël laa fa yóbbu du fay, gëm-gëm boobu la am ne ku ma fa yóbbu rek maa war a fay. Waaye nag xam nga tey du ma yàq sama image ci ay waxu kasaw kasaw, wax góor gi xam ne góor gi lu am la, lu leer, c'est clair et net. Ku ma si jëflanteel da ngay xam ne lii moo am. Man gëm-gëm boobu la am. Góor gi nag li may wax nag, foofu ma ci réew ma ci tight is money. Problème boo am ci àdduna bu dul dee, bu ma la boole mu day faju. Problème mu këyit, problème mu kaso, problème mu am doom, barke Alxuraan yii ma lay wax ni yëpp dama koo natt ci moom ba mu am nag ma doog cee wax. Ku bëgg mu boole la ak moom nag da nga may woo ci numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78. Neexulu ma ci ko Yàlla bind nag, te ku ma woy da nga may fay. Boo ma fayul ma boole la ak ñeneen, neexulu ma ci kenn. Man la may wax la fa leer de, ku bëgg ma boole laa góor gi da nga may fay, c'est clair et net, bëgguma rey maa ki appel. Ok.
D'accord, kul bëgg nga boole ko góor gi da lay fa, yaakaar naa loolu kenn waxatu ko. Mais 5 dañuy daal di jubluwaat ci waxtaan bi, parce que du ñàkk tamit nañ ñëwaat ci góor gi, parce que am na lu bari loo xamante ni mënuñu la bu la koy laaj ci làmb dinañ dugg ci góor gi, mënta ñàkk. Mais tey damay dugg ci benn actualité laa ko mën tuddee, waaye tamit yoon la bu la ci laajee ñu war la say laaj. Mooy gis nañ tout récemment comme pël bu rafet, gis nañ ko mu daal di defoon déclaration def ni bàyyi na li nga xamante ne moom mooy Alburax. Xam nga gars yi bëri tamit coow li mooy bëri, ñi naan Sokh moo tax mu bàyyi, ñi naan nangam ak nangam, parce que Sokh gisoon nañ ko mu ne nit ñi ne dafa xulloo ak waa tam Alburax. Loolu lan nga si mën a?
Waaw, au passage damay nuyu koo xamante ni xëy na daf ma yàgg jàppale, dañu yàgg seeq lu bari te nit musu ko xam te musu ma ko wax, mooy Yëkkani Yaxya Jóob Yëkkani, su nekk suma tons, nekk nit ku baax vraiment. Démb rek daf ma jox xaru tabaski, kon yooyu noonu dama si sañ di wax. Yëkkani nit ku baax la, maa ngi koy siyaar di ko jox jaajëfal. Ah ku baax ngi noonu vraiment, suma tons la, suma xarit la, te nekk noo xam ne defu ko ngir sax may wax.
Mais dama ko jàpp ngir dëggoom, dama ko jàpp ngir ko am diine, dama ko jàpp ngir di lu may jëflante ak moom ci lu wér la koy teg. Nekk nit ku baax, nit koo xamante ni barke Seydina Mohamed, xol bu rafet la yor quoi. Yaxya Jóob Yékini, maa ngi ko siyaar bu baax, di ko jox waay si waayam, xam nga, di siyaar mbokkam yëpp vraiment, borom Kër Massar, borom Suwaal, nekk nit ku baax daal. Yékini, barke alxuraan, nit ku baax a ngi noonu, ku jullute. Man du ma tagg nit ku du ma ne nit yàlla ngi luy nit te gisuma ko. Nit ku baax a ngi noonu, ku am diñ, ku am personnalité. Man ku may jëflanteel rek, boo amee ding xam naa, boo amul ding xam naa, ndax man li ma nekk c'est clair et net. Man damaa osé, àdduna yàllaa ko moom. Oui.
Àdduna yàlla ko moom.
Waaw, comme tamit au départ ma question bi ma laaj, dama ciy sawar pour développer ci. Mooy li may wax chaque jour, àdduna dafa am loo xam ne doomu aadama bu ne da nga ko war a xeex sa indépendance bopp ba pare. Xeex indépendance bopp mooy ak man 5 tonnes, man damaa par personne la. Man su ma toogoon ak Jomaay sax, damay gëm ne man Jomaay nit la, may nit rek. Gëm-gëm boobu la am. Su may liggéey ak Jomaay, damay gëm ne Jomaay niveau bi mu nekk laa nekk. Comprendre ma la? Waaye nag sénégalais léegi, li tax lu bari di métti mooy da ngay ànd ak nit di ko yëkkati, di ko tagg, di ko tagg, soo xëyee xas ko, nit ñi duñ ko mën a gëm. Xamal tax profil bi nga xas indi ci moom la. Comprendre moo tax nit bala ngay sóobu ci nit di ko tagg wala nga def nangam, damay gëm ne mooy loolu. Comprendre la? Alburax, man tey gëm naa ne tey am na fu mu yegg fu bari, pour bu rafet am na ci part de responsabilité. Comprendre ma la? Mais man am na lu ma xam ci problème, am na lu ma ci xamut. Mais li ma gëm laa man, li ma gëm ba gëm ko mooy tey Pël bu rafet nit ku baax la, nit ku baax la, jàmbaar la te liggéeykat la, te fexe na ba marque empreinte am, ba fexe ba bokk suñu coow ci làmb. Kon tey loolu nekkul ay waxu kasaw kasaw. Est-ce que comprendre la? Mais dafa am ñoo xamante ni nag ñoom xam la ban matière lañ gëm. Ñoom bu ñu xasee business, matière de xaalis lañ gëm. Ñoom mooy ñi mu séqal, ñoom xontulang ñooñu moom ku ñu liggéeyal dërëm virgule duñ la ko may. Ñoom lu ñu business day leer, c'est clair et net. Ñoom xaalis lañ gëm quoi, ñoom xaalis lañu topp, ñoom loolu mooy seen problème. Comprendre ma la? Léegi ñooñu nag boo jëflante ak ñoom, faaw nga am fulla, am fayda, am diñ, am personnalité, bañ leen may dara. Gëm ne sa ndey moo gën a liggéey seen ndey, bul gëm ne yow yaa leen ñoo lëpp niveau, bul gëm ne nangam ak nangam quoi. Loolu ngay gëm quoi. Aduna yàllaa ko moom. Mais tey su fekkee man tey damaa bëgg tey ma ñëw si yow wàcce sama ding aj la pour bu ma la war a wàcc tamit day métti, te Sénégalais duñ mën a gëm loolu. Est-ce que comprendre? Foofu laa gëmee. Moo tax may la tey am na loo xam ne soo ko tegee day métti. Paul jàmbaar la, nit ku baax la, Alburax fu mu ñëw bokk na si ñu ko fi indi. Est-ce que comprendre? Ñee tamit am nañ pas de responsabilité. Tey la xam la moo tax mënoo siise fi mu toll nii, ñee waxuñu kii benn camp bi rek a génn wax. Est-ce que comprendre la? Kon tey mais ñi nga xam ne tey dañuy wax ñëpp dañu am yërëmtal, mooy Paul jigéen la. Tey ni ñuy waxee ci interview mooy famille moo yor ñu bari. Est-ce que comprendre la? Moo tax dañu jàpp ne soutien de famille la, dañ koy jàppale te yàlla tax. Comprendre? Mais tey man jàpp naa ne xontulang bu dul dara drapeau la ci làmb. Paul bu defoon interview bi mu xëyee daa war a liggéey si waat. Exemple mooy comme li may wax chaque jour, ñooñu luñ bëgg a faj mën nañ ko faj, ndax xam tax nit ñu bari am nañ seen complexe, mais kon am na yoo xam waruñ ko seetaan. Est-ce que comprendre la? Adduna yàlla ko moom, fii jàppalante kese fi nekk. Nit ko tane nit da nga koy dimbali, te fii ko fi dee di nga fay ay bor. Loolu dañ ko war di ko bàyyi xel bu baax a baax quoi.
Mu doon lu am solo, mais kon gars yi doon naan Sokh moo tax et tout ça mooy loolu.
Non, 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 du soq. Man xam naa ci lu bari. Problème bi def na 3 mois. Wallahi man bi ma ko xam problème bi da nit mënul wax lépp rek, mais el réew mi li ma xam bari na de. Problème mun naa laa wax ne lii ak lii ak lii abaset, mais yooyu du ay débat. Xam nga débat, man maa dépassé loolu ci niveau bi, ci fi ma toll. Man dafa am visage boo xam ne dama ko nekk di ko doxee, am profil bu may teg. Comprendre ma la? Mais dama ne la man li ma ci xam bari na. Mais nit ku ne booy ànd ak moom da ngay bàyyi sa jikko fekk ko si jikkoom. Loolu mooy tax seen ànd sori. Boo ko defee suñ borom dina la dimbali, dina la yokk courage. Te man ak lu miti miti rek, ki tax nga nekk dara bul tax nga fàtte ko. Est-ce que comprendre? Pël tey bu ko nit ñi respecté, Alburax moo tax ñu respecté ko. Mooy ñoom Assi Ndiaye ñëw nañ tey jox ko oto aj niveau am, xam nga butal ko loo xamante ni tey benn journaliste amu ko. Kon moom tey lu mu miti miti warul wax devant public. L'islam dane soo meree bu la fekkee nga toog na nga jóg taxaw, boo jógee taxaw na nga toog, bu fekkee na nga tëdd, bu fekkee nga toog na nga tëdd. Loolu la l'islam wax. Kon ay mer du ay caaxaan. Est-ce que comprendre nga? Kon tey
Waru woon génn daal publiquement.
Warutoon def loolu. Même buy bàyyi mën naa bàyyi kenn bañ ko yëg. Est-ce que comprendre nga? Mais tey mooy li ma la wax, tey ñooñu booy jëflante ak ñoom faaw nga def ci fulla ak fayda, doo leen may tus. Waaw way.
Mu doon loo xamante ni benn parenthèse woon, mun ñu ñàkk nga bañ si wax parce que yàgg nga faa dem di def émission. Waaye nag dañuy dugg si beneen combat boo xamante ni yaakaar naa temps yi tamit moom moo jur maanaam polémique diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Combat boobu.
Waaw, lamb ju neex a ngi noonu, lamb joo xamante ni xam nga comme li ma doon wax, Franc man mënuma ci moom lu bari li may wax chaque jour, ndax communication, ndax ni muy déroulé, comprendre ma la kon.
Mais daal léegi daa mel changé na de, léegi Franc dafa respecté journaliste yeeg yooyu de.
Non, changé na. Waaw, no xamal tax man porteur de voix la, man sama wax day dem fu ne, ku ma ko wax di nga ko dégg. Tey maa tax bokk naa si li tax mu sensé moom. Xamal tax nit ki buy ngand ngand loo ko neewi neewi da nga koy wan ne ko fii àdduna yàllaa ko moom.
Dama pas plus, mais tey exemple mooy man sama soñoon Eumeu Sène da koy daan ba jéggi ko, mais parewul pour daanu. Mbër la, mbër kaamil la. Eumeu Sène képp ko ko wax ne ko yaa man Franc mu ngi koy nax. Comprend ko, képp ko ko yombalal combat mu ngi koy nax. Man wax naa ko la njang waxtaan nañ. Man li ma gëm, xam man gëm-gëm ma la am. Elmo xoolal gëm-gëm bi ma mooy naa la tàntal ba bu combat taxee buñ ne bëreet matériel liggéey, man xaalis laa lay laaj, man fowuma tayit is moo nin comprendre ma. Déggante nañ la ñang ñu wax nangam, ndax man Elmo man ay projet laa am. Yaa ngi dégg, mbër mi ni mu amee combat gëm ne daa war a daan amee projet, man projet boobu la am. Est-ce que comprendre la? Moo tax man gëm-gëm bi ma am mooy bi ñu waxee combat bi taxaw, lanjang ne ma combat baa ngi dëgg taxaw, ma ne ko waa alhamdulilah incha allah jëlal avance bi. Bi avance bi taxawee ñu déggante, comprendre la, finalisé wul. Kon man li ma gëm mooy taman su ma amul li ma gën a damay dugg ci combat bi ngir Eumeu Sène daa war a daan Franc. Man gëm-gëm boobu la am, ndax Eumeu Sène indi na ndam lu ne Pikine, Eumeu Sène def na lu ne Pikine, Eumeu Sène Pikine deseelu leen dara, deseelul Pikine tous. Est-ce que comprendre nga? Eumeu Sène deseelul Pikine dara, defal na Pikine lu ne. Kon tey Pikine dañ ko war a reconnaissant, Pikine dañ ko war a delloo cër, Pikine dañ ko war a dooleel, dañu war a génn à masse pour moom mu am ndam combat ak Franc. Waruñ ko koo yombalal. Parcelle instant dañu wane seen i preuve. Parcelle barke alxuraanu karim li ñu am kenn amu ko ci 100%. Parcelle mbaa xam ne coow loolu Faram doon wax ñu koy ŋaññe nan ko nangam, xuloo boobu amoon na fa de. Ki am na kilifa yu ñaari kilifa yu mag yu xuloo biir parcelle seen staff, mais dugaluñ ci nit, mayu nit wax ci bi Faram dana bërit ñu takk rajo yi sës ko ci miir bi. Mooy loolu dañoo am nu ñu mbooloo kaase wu.
Loolu parce que organisation bokk na foofu, donte xuloo am na, mais ñoom si boppam bëgguñu koo fësal. Ba ndaw yu mbil yi doon xulloo sax bëgguñu koo fësal. Est-ce que tey jii yeneen 100% yi des fois nga dégg benn xulloo bu ndaw rek kenn génn takk ko?
Man ba may taxaw naan diw ak diw ñoo xuloo parcelle, bu xuma waaye ba ma naan am nañ problème, xam naa ne am nañ problème, mais xam naa ñu ngi koy rox ci suuf. Loolu mooy fulla. Kon tey ñoom dañu war a ñëpp dañu war a jël si ñoom exemple. Mais dama ne la Eumeu Sène ak lu mën a xew dafa war a daan Franc, da ko war a daan ba jéggi ko, ku ko yombalal moo xam ne dafa war a daan Franc. Barke alxuraanu karim dafa war a daan Franc. Eumeu Sène dafa war a daan Franc. Ama Baldé xam lu moo Ama Baldé dana ma 5 Franc fa Eumeu Sène daan ko. Billaay te bu fekkoon ko soxor du ko woon. Waaye man comme li may wax rek, man tight is money, man xaalis laay topp.
Kon loolu day wane ni 100% bi dëgg la. Mais seen 100% bi comme ni ñu ko defee, Prince tijji na daan Eumeu Sène bu ñëwee Boy Niang ñëw, keneen ak keneen ñëw.
Eumeu Sène am nay opportunité daan, mais daa war a daan. Mais ku ko yombal combat Eumeu Franc day ñaanlu. Franc day ñaanlu combat mag Ama Baldé ndangaan sàmm la dem fa mu doon jullee timis foofu noonu ko nga xool xam ne sëriñ la. Am na yoo xamante jërul di souligner di wax, mais man dama ne la amatuma lu may wane preuve pour mu leer. Mais dama ne la barke Seydina Mohamed la ñang wax nañ man li may laaj daal su ma si jotee barke alxuraanul karim billaay lancé ma daan Franc. Gëm-gëm boobu la am te man jëflante ak Franc daf may neex, man gëm-gëm boobu la am quoi. Trisé wu ma ci li may wax. Ku ma gëm yaa xam, ku ma gëmu tina rien à voir, man sama yoon nekkul ci loolu. Mais l'essentiel man ñit ñi ngi may woo, kilifa yaa ngi may woo. Am na man li ma am ci ay combat gudduñ toll ni bari na. Ñaata mbër laa engagé pour lekk seen xaalis, ñaata mbër. Man ci gëm-gëm boobu laa am, man damay wane preuve, aw ma ay discutation. Mais dama ne la Eumeu Sène dafa war a daan Franc far force avec la manière da ko war a daan.
Daaw daan Franc Eumeu Sène.
Oui.
Kon tey combat boobu noonu yaakaar naa ñu ngi waaye signature contrat. Kon boo doon conseillé loolu looy wax?
Su ma doon conseil mooy li may conseil Eumeu Sène laay conseil. Franc amul lum ci gagné, amul lum ci ñàkk. Eumeu Sène bu ko Franc daanee day tas seen, day gën a tas Pikine. Yaa ngi ne déstabiliser Pikine, humilier ko.
Mais jàpp Franc ñëwaat def comme lu Modou Lo def, jàpp loolu.
Waaw, yoon bi mu jël nii gëm naa mën na koo def. Mooy tey mu ngi entraîné te ku siré la, te dama xam naa ne day ñaanlu. Comprendre te Eumeu Sène ëppul gàllaaj Franc de. Ëpp ko de. Mais nag gars yi li problème bi dañuy wax ak yow comme li ma daloon ci combat ñoom Franc bi jàll Pikine bi, wax ak yow kërëb kërëb naan booy sunu booy ngaak dafa seer ak nangam, nga wax leen loo xam ci téléphone lu leer la lu ñuy dégg, ñu jëflante ba jël échec doog a ñëw. Comprendre ma la, man gëm-gëm boobu la am. Man dama ne la amul.
Am da nga bëgg kuy ñëw daal na teel a ñëw.
Waaw kay, man loolu laa gëm. Man damay liggéey, man damay liggéey. Bu nu waxee ay wàcceer malak nangam dem nga fii sa waaye sama waa ji nangam, bu ñu xasee wax prix rek man waxal, man damay ne làmb dugg du ma ci ay dugg kasaw kasaw, ndax saa yu 5 tonnes duggee mbokkam yëpp dañuy jàpp ne kii daa war a am ndam, ndax mbër yi ma lekk seen avance nii may waxee nii far force dañoo war a daan, far force dañoo war a daan. Xam nga tax seen mbokk ñëpp ñoom seen bopp sax da nga xam ne ñi dañoo bàyyi ko suñu jëflante ak yow. Kon man li may wax dama ko gëm, comprendre ma la. Tey bi ma fi taxaw ne tey amba tey jogee dafa feebar mu ngi dox si ndiggam di dem ak yeneen ak yeneen, ma ne Ama Baldé tey bu bëggee def dalay faj nangam, yooyu loo xamante lu am la bi ngay jëflante ñoom da ngay xam ne c'est clair et net. Man gëm-gëm boobu la am quoi. Li may xam ni ko xool waxuma la pour Elmo nga gëm keneen gëm de, l'essentiel man ñi may jëflante xam nañ li xew quoi. Ti n'a rien à voir pour ay waxu kese ti ko ne man bu góor gi dee laay looy bàyyi jël engagement, xam ne mënatumaa wax nit lu mu am, mais fee mu ngi dund ma sañ naa ci jël engagement bu ne barke alxuraanu karim, te ku ma ko séqal barke Mouhamed nga xam ne séq naa ko yow. Man gëm-gëm boobu la am.
Mais c'est yeneen góor yi nag.
Waaw, bari na ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Moom moo tax ma ne ku ma say dossier jar dama koy gérer avec la manière, avec plaisir. Comprendre nga? Gëm-gëm boobu laa am, mooy li may wax. Kon nag fu ma réew ma mënoo am sa soxla nag Elmo, yow tamit borom biir bi daw boo koy gunge bu dawul waroo daw. Comprendre? Mënoo am sa soxla, man mi nga xam ne du ma dara di la ko jaral, danga may fay mu jaral la ko, mu jaral ma ko, ma dagg sama yitte mu jaral la ko, jaral ma ko. Foofu ma ci réew mi dama ci liggéey, time is money. Man projet laa yor, dama am ay programme yu ma war a gérer, dama tabaxi kër, def nangam ak nangam, nangam ak nangam. Comprendre ma? 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78. Di sant tamit koo xam ne jàmbaar la, Cheikh Adama Sène, daf maa war a jox may oto. Cheikh Adama Sène nit ku baax, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim wax la, nit ku baax, ku mën social, Ki ma mayoon nag bi, waaw, koo xam ne day créer emploi, koo xamante ni jàmbaar la, nekk nit koo xam ne barke alxuraan nit gënu ko, nit ku baax, nit koo xamante ni xam nga dañ koy remercier, xam nga ndax tey bu mayee 5 tonnes oto may na ko àdduna, may ko Sénégal, may ko wërgal këpp.
Ki la mayoon nag bi.
Te Cheikh Abdou Karim Mbacké moo ne ma 5 tonnes, Cheikh Adama Sène suma doom la, mooy man maay moom, te lu mu wax dina ko, te man yàgg na maa defal boobu xewuguma, kenn xaw ma. Kon tey su ne ma dama lay may oto, sañ naa ko àdduna bépp ñu yëg ko. Kon tey àdduna yéen ñaa wërngal këpp, Cheikh Adama Sène day may 5 tonnes oto, leer na, avant mois de juillet incha allahu rabbi, bu neexee yàlla suñu borom. Dee nag mooy tax du am, mais dina am incha allahu rabbi. Kon tey nit ku baax la, koo xam ne day créer emploi, koo xam ne état war na ko reconnaissant bu baax a baax, mooy Cheikh Adama Sène, oui.
Macha Allah. Tey balaa maa dugg si combat wu Ada Fass Liss Ndiago, balaa maa dugg foofu, daa am benn parenthèse rek moo bëgg dugg, mooy diggante Jogay Balla Gaye 2 ak Siteu, parce que gis naa ku si nekk yaa ngi dem, ñoom ñaar ñëpp lëlu, doo déggatoo Siteu fenn, gisatoo Siteu fenn, Balla Gaye te même chose.
Waaw.
Dafa mel ni combat bi da leen a jaral.
Combat bi da leen a jaral, da leen a jaral quoi, xam nga. Te comme combat boobu mooy li ma wax rek, Siteu ci lu wér la taxaw pour l'instant. Man nag ma jubóog ñoom jogay moo gën a yomb pour l'instant ma jubóog Siteu, ndax ñi maa ngi discuter ak ñoom te sori na. Bu déggoo tamit damay taxaw comme ni ma la ko waxee rek, déggoo ma ak ñoom. Man xaalis laay laaj, mais dama ne la Siteu man dama ci dugg de, mais Siteu laa la wax, barke alxuraanu karim moo gën a jéeg. Bu doon tay tay mu dóor Balla Gaye mu daanu.
Dégg naa yàgg nga wax loolu 5 tonnes.
Wallahi lazim, lamb ji bu doon tay tay tay, barke Siteu ngemb la mu yor pareegul sax pour daanu, parewu ko. Dafa am ngemb, waxuma lay wax ko, dafa am ñaan. Bi muy bëree Modou Lo, góor gi dana ma Modou Lo dañ koy daan ba mu ba jéggi ko, dañ koy daan, dañ koo yeew Modou Lo fi ñu ko dugal. Barke al xam nga lënt mooy lënt yi ñu def ci miir yi, lënt lañ jël def ci ak xam nga ñaxu bàmmeel, dem ci jël ay kii, waaye am lañ ko wax, am loo xam sax jërul di wax, mais dama la Siteu dafa am ñaan, waxuma lay waxu kaso kaso de, Siteu dafa am ñaan, barke alxuraanu karim. Buy bëree Balla Gaye de rey ko sax mën na ko, dafa am ñaan.
Sa suuf Sa suuf bi de moom yaakaar naa defoon na coow.
Dama ne la barke Seydina Mohamed laa la waatal, Siteu képp ku la wax ne la amul ñaan waxu dëgg. Siteu dafa am ñaan de, barke Seydina Mohamed. Te ba mu dencee Balla Gaye de du tey, dafa denc Balla Gaye, da koo denc ba pare doog a ñëw jël ko pour bëre ak moom. Bu doon tey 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 laa la wax, tey man 5 tonnes maa la ko waa Géejawaay duñu reer, barke leeru alxuraan. Bu doon tey tey waa Géejawaay, billaahi lancé ku la wax ne dañuy reer waxu dëgg. Billaahi bu doon tey ma teg sama kayitu kër yëpp ci Siteu, billaahi lancé ak ma suul sama ndey. Siteu daa am ñaan de. Bi mu bëreeg Modou Lo la barke alxuraan lënt la jël, ñaxu bàmmeel ak leneen ak leneen la ak xoolal càngaay, waay booy du lépp lañ mën a wax. Comprendre def ko loo xamante ni barke Serigne Touba Mbacké Modou Lo dara am doxut. Tina rien à voir, daa mënul wax mais dara am doxut. Man bi ma ñëwee góor gi dama kaa papa man ne dañ maa digg iPhone 16, iPhone 15 ak 2 millions, faaw nga jàpp ji. Mu ne ma dama indil ma suufu géej nangam ak nangam, ma fexe Modou Lo dina ñibbee ndam, mais dañ koo jekku. Mais kon tey man su ma ne la Siteu daa am ñaan rek, billaahi xam naa daa am ñaan. Barke Serigne Touba dafa am ñaan, Siteu dafa am ñaan de. Man dama ne la biñ ne suba, biñ ne gannaaw suba ko man maa woo Père Max Mbergane, am na loo xam nit du ci nekk di wax, nit ku baax, mais dama ne la barke Serigne Touba Mbacke Siteu ñu koy ñaanal na leen fonk trop, dafa am ñaan de. Balla Gaye 2 barke ñoom xuntu la gis naa ñu tax rojo do xaalis taxut a ñaan de, xaalis taxut a am ngemb, na leen leer, xaalis taxut a am ngemb. Ñoom avant ñu may xam mosu ñu am ngemb, ñoom xuntu la yii nii di wax nii, mais dama ne la barke alxuraan xaalis taxut a am ngemb, lu leer laa la wax sa waay.
Baa doon ngeen système la ab xam kër yu baax.
Barke Serigne Bamba Mbacke am na kilifa yu bari yoo xam maa tee ñu dig laa la wax, barke alxuraan. Billaay àdduna yàllaa ko moom, wax baaxul, mais dafa am ñoo xam ne booy jëflante ñoom faa ngay cof, mais du da ngay dugg à 100%. Mais yàgg na bay jëflante ku ne na du ma wax, mais ñun su may wax ak ñoom day sawar di wax si ñoom, ndax xamal da runkum daje la, àdduna yàllaa ko moom.
Macha Allah, am na solo. Tey jii ma dugg si Ada Fass Liss Ndiago, gis nañ sa Fass Liss Ndiago, Ada Fass takk na jabar, Liss Ndiago nangam ak nangam nangam. Doo ma cofal si combat bu tuuti rek, cof rek cof.
Waaw, combat boobu li ma la mën a wax, combat bu neex la, combat bu neex boo xamante ni tey Liss Ndiago li problème bi dafa pare pour nekk champion, dafa pare, mais Ada Fass dafa mën a bëree. Mais est-ce que làmb laaj guddiñ toll da ko war a jox pour ñëw daan si ak kii Liss Ndiago? Ada daf combat bi dafa war a confirmer par force, dafa war a confirmer. Man wax naa ko moom, mais dafa war a confirmer à 100%. Est-ce que comprendre la? Dafa am loo xam ne lamb du caaxaan quoi, du ay fo ay waxu nii nii. Ada Fass champion la, te Fass Issa dafa commencé am ay relève.
Dafa commencé am ay relevé yoo xam ne tey suñu wanee prouvé rek moom bu daanoo day nekk saako yi. Kon moom faaw mu indi confirmation bu leer taxaw avec plaisir, ndax li làmb soxla mu ngi moom, am nay supporter, am na caaju làmb, mbër kaamil la. Mais da ngay xool ba yàgg da ngay xam ne kii day fooye làmb te champion dafa mën a bëre. Te dama ne la Fass am na ay relève yoo xam ne la Ada Fass bis bu daanoo contre Liss Ndiago day taxaw ci ginnaaw saako yi, mu neex ko mu naqari ko, ku ko lu leer laa la wax. Yàlla mayewul day dénkaane de, lum la may faaw nga profité ci. Yàlla bu la may alal du la wax ne tabaxal kër defal nangam, yaay am sa am vision nga def li ngay def, nga fooye ko wala nga def ci leen kese. Àdduna Yàlla ko moom. Oui, mais daal li ma la mën a xamal mooy làmb ju neex.
Mais boobu kenn woowul.
Non, tey bu ma ne kenn woowu ma ci, mën naa damay fen, su ma ne woo nañ ma ci wax naa dëgg, comprendre ma la. Mais comme loolu mënu guma cee sori, ndax xam ndax mënu guma sori, dafa am lu tax mënu ma sori en 100% quoi. Waaw, mais daal am naa ay combat yu bari pour l'instant moom, instant dama am ay combat yu bari sax, yu bari wax dëgg Yàlla. Instant am naa lu mat 4 combats waaw.
Avant maa ñëw si Pape Thiam, dinaa ñëw si Pape Thiam ñu wax si, mais la moo tax des fois boo engagé mbër du la gis stade?
Waaw, mais xam nga tey waaw, mooy li ma wax, man xam nga tey góor gi yurut ay gàllaa joo xam fii yori béjjën nekk fii kasaw kasaw, góor gi mën na laa jox ñetti biteel, yaa ngi dégg, wala mu jox la suuf, loolu c'est simple.
Wala boo ñëwee da ngay toog sa coin rek.
Comprendre ma la, man tey dafa am image boo xam ne dama koy doxee Elmo, mooy 5 tonnes ma nekkoon nekkut 5 tonnes, maa gën a mën a nekk fii di dof doflu, xëppoo suuf, takki ndomba, soli tiset, nekk di bàkku, maa ko gën a man. Mais dafa am profil boo xam ne dama koy doxee pour l'instant, man damaa jàpp ne kilifa la, man loolu laa jàpp man. Comprendre kon tey loolu noonu nag du question da ngay fu la nit soxla gis da man Géejawaay ba Géejawaay daj mënu gudduñ toll nit mënu leen maa ngi tase ak 5 tonnes ci mbedd yi. Man su ma demee ci place jàmbur sax nga taal sa téléphone dama naan du question du ma dara yëguma succès de, mais dafa am loo xamante mënoon nag saa yi internet bi saa yi defee interview ñëpp dagg dugal istati fu ñu tourné tamit gis sa beneen vidéo ci place yeeg fa loolu tamit doxut. Man damaa osé, gëm-gëm boobu la am, ku mu naqari yaa xam, ku mu neex fali la alhamdu, gëm-gëm boobu la am, comprendre ma la. Man ñi ma ci ñaanal Pape Thiam champion la, mbër kaami la, te man pareegul pour daan, dama ciy taxaw gën a taxaw barke alxuraanu karim billahi lancim. Pape Thiam nit ku baax la, nit ku baax la vraiment, nit ku baax ba muy feebar ba tey lañ commencé jëflante déggale, nit ku baax, nit ku baax champion barke Alxuraan. Kooku man ma jàppale ko sama ndam la, ndax nit ku baax la, dafa baax quoi, du ko son ay waxu kasaw kasaw. Ba may nekk igri Papa Kane dafa ma doon jàppale, di ma dimbali, di ma defal lu ne, moom Marley, surtout Marley nekk nit ku baax quoi. Oui.
Comme man passe noo gisee ak bëre bi mu bëree ak décision maanaam victoire bi ñu ko jox par avertissement.
Waaw, noonu rek la mënoon demee, noonu rek la mënoon demee. Soundiata mbaax dafa waroon daan Pape Thiam, mais noonu rek la mënoon demee quoi. Waaw, adduna Yàllaa ko moom, du lépp lañ mën a wax quoi, comme li ma la wax, ñooñu sama lekk lañ quoi, moo tax mënu ma ci wax en 100%. Oui.
D'accord, looy tàggoo?
Waaw, sant ñëpp rek, sant Géejawaay, di sant képp kuy bégee 5 tonnes dof bi. Maa ngi si jàmm, awma benn problème, maa ngi stable. Dari nag yenn saa yi doo am jot. 5 tonnes ma doon nekk fi chaque jour topp site internet yi, ku ne ñëw bañ na ko ba léegi site internet sax dañ lay woo ba leen wax interview nga bañ, ñoo da ngaa soxor wala ngaa yegg succès. Waa léegi nan ngay taxawee profil ne liggéey ba pare di am jot tamit saa yi. Ah voilà, nañ gëm matière de business ma di benn laf temps bu ndaw la, dafa am lu ma ci lijjanti, moo tax kon tey waruma am genn jot. Comprendre ma, maa ngi sant ñëpp nag, di la béggee yow suma xarit nga, di la ñaanal jàmm. Comme li may wax, ku mun bo chaque jour may isi naan Elmo sama xarit la, nekkul dama koy wax ngir lu neex nit, nekkul ne dama koy wax ngir dara. Ba nga may jàppale kenn jàppalewu ma, da nga daa ñëw duñu am fu ñu defee interview, nga defa mën interview, yëkkati sa xaalis sa 2000 sa 5000 may ma ko, boole ko di ma conseil, di ma xelal. Kon tey su ma demee ba egg si fii nii, su ma la santul du ma gor. Dama ne la yow ak Makan du ma leen yemale ku Yàlla bind ci internet, mais yow moom fi ma la teg teguma fa Makan. Makan suma xarit la, mais yow yaay pay ndax xam nga tax dafa am lu ñu seq, nekk nga ni bu baax. Bu ma egsee fii tey 5 tonnes bu demee ba tey ta am xaalis, man jàpp naa ne de la part pour toi ay góor gi yëpp am nga des pas de responsabilité, ndax Yàlla wàccul may kenn jaarale ko ci moom, dafa am ku mu koy jaarale. Kon dama lay sant di la wax, di wax sénégalais yow nit ku baax nga, nit ku dëggu nga, nit koo xamante li gën a jafe ci nit, ndax yonent bi bañ dikkee nañ ko julli dina sàcc dane waaw, julli dina tooñ doomu jàmbur mu ne waaw, lu ñu ko wax mu ne waaw, mais biñ ne ko julli du fen, daa taxoon ne julli du fen, julli du fen, julli du fen. Te yow li gën a jafe loolu moo ci nekk mooy doo fen, doo tricher. Kon moo tax ma saña teg profil ne yow suma xarit nga, suma nit nga, comprendre. Maa ngi lay sant bu baax di la jox sa wàccu.
Waaw, yow it ku gore nga de.
Waaw, yow ñu àdduna Yàllaa ko moom.
Moom it ku gore la, macha allah, macha allah. Yàlla na Yàlla fay. Allahumma amiin, jaajëf gars yi. Big up.